Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Te nag dañuy wax ci acharnement bi ñu constaté fan yi yëpp ci ay civil, ba tey tukkee ci ñi nga xamante ni ñoo war a wattu suñu kaaraange. Daan ci ñëw ak ay exemple yi nga xamante ni xew na ci diir bu yàggul ci weer wii di septembre. Du la première fois nag ñu ciy wax. Yaakaar naa ni biñ ci mujjee woon addu mooy kaawu Ardo Gningue bi, parce que dafa di mbir yoo xamante ni ñaari ci am. Benn bi mooy ku ci àdduwul di nga mës a àtte, te loolu kilifa yi Yàlla may baat ci réew mi lañ ko jagleel, moo xam acteur politique, moo xam société civile, moo xam kuréel yi yëngu ci wàllum droit de l'homme, moo xam kilifa diine ak kilifa aada, ndax lii raam ci ñag bi la jëm. Ñaareel bi mooy képp ku ko ñaaluwul en tant que citoyen, jooy ko ba ñu sentir benn indignation totale, nga di patt pataaral parce que dalu la, bés dina ñëw nga subir la même chose, te amaana sax di nga bëgg foo ko yuuxoo te doo ko am. Moo tax encore une fois dañuy ñaaxaat, mais itam artu ci buntu xatal gi nga xamante ni ñu ngi koy teg ci ay civil yoo xamante ni waxoon nañ ko, duñu ay bandi, duñu ay délinquant, dénku ñu leen ndombal tànk ñu sàcc ay millions. Au contraire, ay sénégalais la yoo xamante ni ñi ngi bay seen waar ci seen domaine, moo xam sur le plan social wala ñuy daan seen doole wala ñuy xeexal ay doomi aadama comme ñoom. Ci loolu la ñuy wax tey, mais itam ñu am liñ ci tënk, ndax fi mu ne nii dafa mel ni dañuy préparer psychologiquement sénégalais yi, xupp leen, tiital leen ci ay événements yi nga xamante ni moo war a ñëw. Maanaam nañ leen teg fitna, yóbbu seeni fit ak benn violence boo xamante ni kenn mënu ko wutal explication. Loolu nag la ñu nar a waxtaanee ci suñu jàngatu tay bi. Cas bi ñu koy tàmbalee mooy benn waay ju ñu woowe DJ Malick, di membre fondateur page Facebook bu ñu bari di suivre muy LCIS. Ay sénégalais volontaires ñoo créé benn communauté sur Facebook ngir xeex li ñu jàpp ni ay jikko yu ñaaw la te ñun askan wi am habitude di ko def, moo xam ci mbedd mi, moo xam ci dëkkuwaay yi, ba ci sax ci tali bi. Chaque jour ñoom page bi di partager mbir yoo xamante ni ñu ngi koy faral di def te dëppoowul ak yoon, mais aussi ñu ciy mën di sensibiliser ba ku ne mën ci jàng. Mais page bi yemul foofu rek. Dina am par exemple ku am problème, moo xam ci wàllum faju wala ci wàllum dund, mu soxla ndimbal, ñoom ñu partagé ko, bonne volonté yi mën ci jàpp. Donc dañuy yëngu bu baax ci wàllum social te Sénégalais yu baree bari apprécier nañ liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def ci Facebook ba ci ñun ñii di wax ak yéen. Mais fan yëpp dafa am lu xew, muy benn photo policier buy monté ci tali bi, yor ay billets yu baree bari, te amaana moom moo feeñle, mais am na ay moromam yu bari yuy def la même chose, duñu xaaj duñu jeex. Léegi page bi nga xamante ni muy LCIS, comme sénégalais yu baree bari dal di koy partagé. Gannaaw bañ ko partagé nag, DJ Malick mi jiite page boobu noonu, ñu convoqué ko fi nga xam ne mooy cybercriminalité le 18 septembre ndax photo bi nga xamante nii daf ko partagé. Ba pare confisqué li nga xam ne mooy téléphone portable am. Lan lañ ko doon laaj mooy fan la photo bi jógee, alors que moom ni ko bépp sénégalais jotee la ko amee. Du photo boo xamante ni dañ ko monté, bañ na ko sax ba ñoom seen page bi ñu koy publier dañoo wormaal policier bi, nëbb kanamam. Ñu bari dañoo partagé photo bi wane kanamu policier bi, mais ñoom par respect pour takk der bi ñu nëbb kanam gi ngir jox ko cër. Mais teewul ñoo ngi acharné wu ci kawam depuis le 18 septembre bi ñu ko convoqué. Ñu daal di koy convoqué waat le 21 septembre, defaat ko jeudi 24 septembre, convoqué waat ko également lundi 28 septembre bi ñu weesu. Li ko waral mooy benn photo bu ñu partagé des policier boo xamante ni dafay dundee corruption ci tali bi. Barki Demba Ndiaye yamu ci moom DJ Malick, mais képp kuy administrateur page boobu noonu muy LCIS, dañ leen convoqué police bi ceetu wàllum cybercriminalité ngir déglu leen. Gannaaw gi lañ leen libéré, ne leen daañ leen woowaat bu leen soxlawaatee. Te ba moment bi ñuy def vidéo bi nii, ñoo ngi garder téye téléphone ki nga xamante ni mooy DJ Malick, bañ ko ko jox. Alors que benn groupe la boo xamante ni dañ leen waroon encourager, encadrer leen, parce que boo demee ci yeneen réew yi nga xamante ni dañoo organiser bépp groupe buy exercer loo xamante ni am na njëriñ askan wi te état waroon koo def, yow dañ lay financer, accompagner la ngir nga mën a taxaw ci tey population bi. Mais fii Sénégal, booy def yu ni mel, dañ lay fitnaal, di la buntu xatal. Loolu la waa page bi nga xam ne mooy Luttons contre l'indiscipline au Sénégal di dund jamono jii. Lan moo leen ko yóbbee mooy dénoncer corruption gi ñu nemmeeku ci tali bi te ay takk der di ko def. Kon na ko ñëpp xam, fii la Sénégal tollu tey ci wàllum démocratie. Beneen cas itam bu yàggul mooy benn étudiant buy wuyoo ci turu Abdoulaye Touré bu ñu jàpp, dóor ko dóor yu métti. Ndax lan? Da doon jàppale ay mbokku étudiant am, ay rakkam yoo xam ni depuis 2019 la ñu am bac, ba tey kenn orienté wu leen. Mu am beneen pàcc étudiant yoo xamante ni ñoom itam dañ leen orienté fi nga xam ne mooy Université virtuelle du Sénégal, mais ba léegi nii mënuñoo jot seeni ordinateur ak clé de connexion bi nga xamante ni moo leen di permettre ñuy suivre cours yi à distance ak def seeni recherche.
Étudiants yooyu nag booloo ci benn mbootaay, rencontré autorités yi nga xam ne ñooy ceytu wàllum enseignement supérieur ci biir réew mi, maanaam njàng mu kawe bi, mais ba tey kenn faalewu leen. Léegi nag ñu ne ñoom nañu organiser benn point de presse côté VDN ngir wax li leen métti. Moom Abdoulaye Touré war a quitter université ngir dem point de presse bi nga xamante nii ay naataangoom, ay rakkam ñi ngi ko organiser ngir ñaawlu seen situation. Bi muy génn université lañ ko attaqué, dóor ko dóor yu méttee métti, jàpp ko yóbbu.
Et comme ñun VDN lañ jëm, fallait que ñu yombal ko tâche bi, jéggi pour dem ci beneen voie biy jëm VDN bi. Ñu jéggi benn GMI, parce que chaque jour université ku am seetlu dina gis ne day am oto GMI bi taxaw foofu. Même su dara xewul, dañuy ñëw rek taxaw foofu ba 23 heures minuit ñu soog a dem. Bu ñu jéggee ci kii bi, ci trottoir bi, yaa benn triangle bu séparé les deux voies yu war a jëm Colobane, nekk ci diggante boutique Orange bi, séparé boutique Orange bi ak GMI yi fu ñuy gaare seen oto. Triangle bu ndaw boobu lañ taxaw parce que oto yi dañ doon circuler, ñu waroon jéggi, mais dañ doon xaar oto yi taxaw. GMI taxaw fële, interpeller un civil, taxaw fu mu taxaw, ne ma hé, ma ne ko wii, maa ngi jéggalu ci baat bi, mais fallait que ma wax ko noonu. Mu ne ma dégage. Noonu la ma ko waxee. Man tontuwu ma ko parce que non seulement nuyuwu ma ba pare, il a utilisé un vocabulaire un peu déplacé. Mu jéggi ñëw fekk si ma, ne ma xanaa du yow laay wax nga dégager? Ma ne ko ah, je ne vais pas mettre ma vie en danger pour exécuter yow, pour exécuter la, alors que oto yaa ngi circuler. Mënumaa jéggi tànk oto yaa ngi circuler. Mu téye oto yi, oto yi taxaw, mu ne ma maintenant dégage, toujours moo dégage. Ma jéggi dem ci trottoir bi di dem, mais amoon na benn ligne policier bu nekk juste à côté. Kenn ci ñoom ne ma yow, maa ngi jégalu ba léegi ci kàddu yi, mais nu ma ko waxee laa bëgg mu leeree noonu. Mu ne ma yow imbécile, kii di la wax dégage, ngay am looy xaar. Ma ne ko un, takkul masque; deux, nuyuwu ma; troisièmement, il a utilisé un vocabulaire irrespectueux envers quelqu'un, parce que bu dul dara sax man nit laa te waroon na ma mën a respecter. Lii laa ko tontu. Ñu sëkkatoo ma, dal sama kaw, commencé ma dóor ay mbéj yu saf sap, yóbbu ma ci ginnaaw seen camion bi. Ils étaient presque 10 éléments gémis sur moi, sur un civil, un étudiant bu yorul xeer, yorul puso. Ñoom ñu armé wu jusqu'aux dents parce que dañoo foogoon ne grève day am foofu. Ñu sol seen tenue yeeg seen tout, di ma mbéj, di ma insulter de mère, saaga ma de tous les noms d'oiseaux, insulter ma, ñii kajji ma ci biir, kii jóge fële jël lance grenade dóor ma ko ci ndigg. Ba tey maa ngi nii, sama ndigg bi dafa am problème. Toog naa 2 jours yoo xamante ne maa ngi jégul dew ma toilette parce que munu sama ndigg dafa am problème. Ma dem ba pare, ñu yóbbu ma fi nga xamante ne mooy commissariat Point E. Bu ñu fa demee, lu ñu joxee ñoom, bu ñu leen entendre, dañu ne man maa leen doon saaga. Comment un civil bu am fit gis ay policiers armés jusqu'aux dents am fitu di leen saaga, ça pose problème. Beneen bi, ñu ne man dama doon def rébellion avec violence. Koo xamante ne yow yoroo xeer, yoroo puso, nooy defee rébellion avec violence? Ñetteel bi, ñu ne dama refus d'obtempérer, dañ ma sant ma bañ. Loolu lañ teg comme charge sama kaw. Loolu la mbir mi demee. Bi loolu xewee, waa sama camarade ñoo lànk yi ñëw nañ fa, engagé nañu avocat, déféré nañ ma le mardi parce que falaa fanaan. Dem naa à la veille, dem yóbbu nañ ma hôpital Gaspard Camara parce que normalement Abass Ndao laa waroon dem. Finalement vers 23 heures minuit yóbbu ma Gaspard Camara. Ma doon laaj li nga xamante ne mooy certificat médical, kenn defaruma ko, mais juste note médecin bi moo bind benn note. Ba léegi man teguma ko bët. Ordonnance bi ma médecin bi bindal foofu teguma ko bët, ñoom ñoo ko gardé. Nee nañ dañ ko boole dossier bi, mais ordonnance kay c'est à acheter. Nit buy souffrir am ay douleur interne, ñu bindal ko ordonnance, nga ne doo ko teg bët. Dañuy jël ordonnance bi boole ko kii bi parce que tout simplement xam nañ ñu lu ñu def teguñu ko ci dëgg, teguñu ko ci yoon. Il a fallu que bu ma demee ñu may ma liberté provisoire, ma dem seetiwaat médecin, mu daal di may bindal ordonnance, seetiwaat médecin pour mu mën ma defal certificat médical, ma am repos 15 jours. Ce qui veut dire que ni dóor yi métti na, duma yi métti na trop. Lii moo xew keroog biir buntu université, du leneen lu fa xew. Am na ay caméra de surveillance yu nekk foofu, nañ koy utiliser, dinañ xam ne bu baax a baax que rébellion bu ñu may tuumal amu fa, te suba dinañ ma àtte. Je m'en profite pour vous inviter, vous la presse, suba à 10 heures. Sénégal mooy dëkk boo xamante ne policier da lay jàpp, violenté la ba pare yóbbu la procès. Suba lañ ma war a àtte au niveau du tribunal d'instance bu Dakar, dañ may toppee rébellion et refus d'obtempérer.
Moom Abdoulaye Touré, vendredi 25 septembre lañ ko waroon àtte, ñu koy toppee li nga xam ne mooy rébellion. Procès bi ñu ngi ko renvoyé mercredi 30 septembre bii.
Ñuy jooy kaam noppeeguñ moom Abdoulaye Touré. Barki Dembo Ndiaye, benn caméra woman bu nekk Dakaractu di wuyoo ci turu Adja Ndiaye ànd ak média am ngir couvrir lundi 28 septembre benn conférence de presse bi DJ Malick bu LCIS bi ñu leen wax sànq organisé woon. Léegi bi journaliste yi di interroger DJ Malick la leen fa takk der yi fekk dàq leen ne leen da ngeen di organiser li nga xam ne mooy rassemblement ci voie publique. Moment bi ñu leen di dàq nag, benn policier dóor ku ki nga xamante ni mooy caméra woman bi di Adja Ndiaye. Ndaw si moom it daal di fayu.
Door ma caméra bi, caméra du ma ko laal. Non, non, je dis pas image bi na ma gars yi jox image. Caméra bi am nañ image.
Waaw, c'est bon, c'est bon.
Nañu indi image yi.
Dispersez-vous. Calme-toi. Mais dispersez-vous.
Waaw, nañ dem eh.
Dispersez-vous.
Kaay leen ñu dem.
Grand, dispersez-vous.
Kaay.
Mbir yu mel nii lañ doon bañ depuis ba ñu commencé di artu ci li nga xam ni mooy violence policière yi. Maanaam bu dakkul, malheureusement dinañ dem ba tollu benn niveau boo xamante ni askan wi dañuy fayul seen bopp, te bu ñu arrivé foofu noonu musiba lay doon ci Sénégal. Loolu moo xew diggante caméra woman bi nga xam ne mooy Adja Ndiaye ak benn policier. Ci lañ ko jàpp moom itam dóor ko dóor yu méttee métti ba hôpital la mujj, comme ni ngeen ko gisee ci image bi nii. Donc xam leen ni Sénégal fii la toll, te depuis lors ñoo ngi artu, te fi mu nar a mujj du ñu neex. Bu ñu tolloo niveau boo xamante ni takk der bi bu gisee civil bi day mel ni ku gis ennemi, civil bi moom itam dem ba tolloo foo xamante ni day ñàkk ko jox cër takk der bi, stabilité dootul am ci réewum Sénégal. Te lan moo tax mbir yi métti mooy effort bi way takk der yi di def ngir jàpp innocent yi, moo xam ñiy liggéeyal Sénégal ci wàllum social, moo xam étudiants yi wala journalistes yi nga xamante ni dañuy nekk seen liggéey ñu teg seen kaw lu métti, wala ay activiste, effort yi nga xamante ni ñu ngi koy def pour jàpp leen, di leen dóor, di leen fitnaal, doon na baax ñu koy gis ci agresseurs yeeg reykatu nit yi. Bërki Démo Ndiaye, benn brillant étudiant Sénégal amoon ci moom yaakaar bu wuyu ci turu Joël Célestin Philippe, soutenir lu yàggul dara masteram ci université bu Ziguinchor, doonoon yaakaaru fameem, la ñu agressé rey ko. Fan lañ ko reyee? Petite porte bu université Cheikh Anta Diop, 21h. Maanaam ci bëccëg bi policiers yi ñoom dinañ def le tout yor seeni arme, gaare seeni oto fépp ci université pour benn étudiant bañ a ñaxtu, wala même boo ñaxtuwul sax boo leen rombee sa kanam neexu leen ñu duma la comme ni ñu def Abdoulaye Touré. Mais bu guddi gi tàmbalee garaawul na agresseurs yi rey étudiants yi, suñu yoon nekku si. Lii mooy Sénégal, boo koy wax sax soxol dafay jeex. Effort bi ñuy def pour di surveiller université pour doxu ñaxtu bañ am, effort yi ñuy def ngir jàpp activistes yi, effort gi ñuy def ngir empêcher journalistes yi def seen liggéey, ngelawaay effort boobu noonu nañ ko def ci agresseurs yi, def ko ci reykatu nit yi. Chaque jour nga dégg fi agression bu doy waar, chaque jour nga dégg fi ay sénégalais yoo xamante nii dañuy jël seen bakkan ci lu jaarul yoon. Mais jàpp civil yi di leen dóor, di leen teg ay métit, te defkatu ñaawteef yaa ngi fi. Te comme ni ñu ko waxee ci njëlbeenu vidéo bi, on a l'impression que ni dañuy préparer ci benn mbir. Dafa mel ni takk der yi dañu nekk ci échauffement boo xamante ni match bi tàmbaleekul. Match bi kañ lay tàmbali? Mooy bu Macky Sall ne damay forcer troisième mandat, comme ni ko Alassane Ouattara ak Alpha Condé defee. Ndax Macky Sall leer na ko ni bu ñu yegsee foofu noonu, bu taxawee naan damay présenté wu 2024, ay wax du ko réglé, dañuy génn jàmmarloo ak moom ndax amul légitimité présenté wu waat. Léegi nag comme que yegseeguñ foofu noonu, dafa mel ni dañu ne nañu natt askan wi fu ñu toll. Moo waral bavure yi ñuy nemmeeku fan yii yëpp. Ci mois de septembre bi kese li ñu fi dégg ci ay kaaru xaaj du jeex. Ñoo ngi xooxatal askan wi, ay page Facebook yi yëngu ci wàllum social, ñoo ngi tere ay journaliste def seen liggéey, ñoo ngi fitnaal ay étudiants yoo xamante ni ñoom sànniwuñu xeer lu dul bëgg organiser conférence de presse ngir ñu orienté leen, ndax 2019 la ñu am seen bac ba boobaak léegi mënuñoo jàng. Ay étudiants yoo xamante ni dañ leen yóbbu fi nga xam ne mooy UVS ngir ñuy def enseignement à distance, te joxuñu leen ay ordinateur, joxuñu leen ay clé de connexion yi leen di permettre ñuy mën di suivre seeni cours, waaye itam mën a def seeni recherche. Mais malgré loolu lépp ñuy def, nee nañ bu ko kenn wax. Donc il faut que sénégalais comprendre li nga xamante ni gars yi ñu ngi koy préparer. Ñun en tout cas dinañ continuer di dénoncer mbir yu ni mel, ndax du dëgg du yoon ñuy fitnaal ay sénégalais, di leen xoxatal, di leen teg métit, te ñooñu defuñu benn infraction, violé wuñu benn loi, sàcc ñu alalu jàmbur, lu dul di réclamer seeni droit. Daañu continuer di ko wax, daañu ci ñëwaat xëy na peut-être ci yeneen vidéo yu gën a yaatu, mais lii benn leeral la boo xamante nii ab benn seetlu bu ñu nemmeeku fan yépp te teguñ ko fenn. Kon jàngat bi tey loolu la woon, ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal, di leen di daje beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.